Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk jullit di mbokk taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di nuyu waa diaspora bi, di nuyu waa àdduna, waaye di nuyu waa département Tëngéej, waaye di nuyu waa site Comico Bambilor. Di leen nuyoo fii ci commune Bambilor, ci commune Jaxaay 1. Ñu ñëw seet si sunu mbokkum taalibe, sunu xarit, sunu sëriñ, dafa moom benn jotaay waxtaan ci émission bi seen gërësi fii ci Sun 7 TV Bambilor. Ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare, di ñaan Yàlla sunu borom mi nga xamante ne si moo mën a dolli jàmm, yal na Yàlla dolli jàmm ci réew mi. Di siyaare sëriñ bi bu baax te di ko ñaanal Yàlla dolli ko wér, dolli ko tawfeex, muy sëriñ Abibulahi Ndiaye. Ñu fekk ko fii ci këram ci cité Comico Bambilor ci ay ñu koy siyaar, di ko ñaanal bu baax a baax a baax, Yàlla dolli ko jàmm. Tey nag sunu jotaay ak moom dana ñëw ngir waxtaan ak moom ci wàllu pajum cosaan. Émission bi nga xamante ni Sun 7 TV mi ngi koy def fii, muy émission seen gërës yi, ñu ñëw tey siyaar si sëriñ Abdoulaye Ndiaye, muy ko baax di koo xamante ni si Yàlla da ko may ci wàllu fajum cosaan. Ñu ñëw seet si ko tey pour defal ko benn waxtaan ak moom ci këram, pour ñi ko xamul man koo xam, ak i tamit li sa borom dogal mu nekk ci moom, nit ñi mën koo jëriñoo. Sëriñ Abdoulaye Ndiaye, asalaamaaleykum.
Waaw, bismillahi rahmaani rahim. Audu billahi min asheytaani rajim. Laa xawla wala quwwata illa billahi al aliyil azim. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Xasbi Allah, allahu akbar. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Gannaaw ban tàmbali suñ turu boroom, musul seytaane, ñu ngi jël si sangam, di nuyu ñëpp, nuyub lislaam, jiital si Chérif Abdallah ak rakkam ak axlu bi rasul gépp ak mbooleem kilifa diine ak waajur yeeg mbokk yeeg mboole seen. Yàlla Yàlla def Sénégal jàmm, dëkk si àddina bi yépp.
Jërëjëf sëñ Abdoulaye, ñoo ngi lay siyaare bu baax, di wax ñaan yooyu Yàlla na ko Yàlla nangu, def ko ci réew mi, waaye def ko ci mboolem àdduna si. Mu mel ni kii di àddu ngeen di ko teewlu, seen mbokkum taalibe la, sëñ Maam Góor, nekk fii ci Sun 7 TV, di ànd ak personnel bi di liggéey ak ñoom ci télé bi. Moo ñëw tey dalal kilifa gu baax gi, sëñ Abdoulaye Ndiaye. Sëñ Abdoulaye Ndiaye, bu ñu bëggee xam kan mooy sëñ Abdoulaye Ndiaye.
Waa, man day wax dëgg Yàlla sax, turu sëriñ gi moom xanaa yéen a wax mujjee jox rek, waaye man ni ma ko waxee woon rek, taalibe Seydina Limaamu la boo xam ne nii wax dëgg Yàlla taalibe bu ñàkk solo la, boo xam ne wax dëgg Yàlla li muy def yëpp si ndigg la sang ba ka fi teg si la koy doxale. Dëkk fii si dëkk bi, ndax fii laa juddoo, ñëpp xam nañ ma, fii laa màggee, fii laa yoroo, fii laa defee lépp. Lii may doxal tamit wax dëgg Yàlla, donte doon na ko samay waajur it, waaye Baye Njin Thiaw mi nga xam ne mooy doomi Chérif Abdoulaye général moo ma jox ndigalal toog def ko, bàyyi lépp lu ma doon def.
Jërëjëf sëñ Ablaye, day mel ni tur woowu du mën a ñàkk nga wuyoo ko, ndax nit xëyul xëy ñu ni ko sëriñ bi, ki judd ban koy tudd dañ ko wutal aw tur, rayal ko gàtt, lam doxal nag jëfandikoo ko bañ ni ko sëriñ bi. Loolu moo waral sun jataay bi tey ak yow, ndax mbër kenn judduwaale wu ko, waaye ministre kenn judduwaale wu ko. Nit day amu tur, ñu tudd ko, wutal ko tur, waaye la muy yëngoo nag ba tax ñuy jël tur woowee jox ko ko, loolu waral sa turu sëriñ bi. Kon day mel ni du sa bëgg-bëgg, waaye suñu borom moo ko dogal ci yow pour ñu war a waxtaan ak yow te ci wàllu sëriñ ak ay mbokki taalibeem, waaye ci wàllu sëriñ ak xam-xam bu mu war a jooyal jëmale ko ci mbokki taalibeem ak àdduna si. Sëñ Ablaye Ndiaye, dina la bëgg a laaj tey jii ci li nga xam ne mooy fajum cosaan, lan mooy baatu seytaane? Seytaane nan lay def doomu aadama?
Waaw, seytaane day ni muy def doomu aadama bari na, ndax koo xam ne lépp lu Yàlla bëgg moom nga bañ, rax ci dolli doomu aadama di sa noon bu biir. Kon ku ne xam na ne mboolem xeetam ñaawteef ak mbootam xeetam tilimal ak ñaawal da koy daal di jëmale si doomu aadama yi.
Moom seytaane.
Waaw, moom seytaane ak waa këram.
Léegi yow tey ku nit ku seytaane jàpp, nga ne ko jàkk xam ne kii seytaane ko jàpp, ndax sëñ Ablaye Ndiaye am na ci pexe pour tàqale koog moom?
Incha Allah, ndax seytaane pexeem dafa néew, amul pexe. Léeg-léeg sama dégg si aada wala si ñenn ñu ñenn seytaane dafa bëri doole, waaye musta am doole. Te sunu borom noonu la ko waxee sa Alquran: inna kayda seytaan kaana da'ifa. Pexeem seytaane dafa nul, dafa lot. Comme dafa lot nag, te Yàlla moom moo ne moom moo am kàttan, mook ab yonentaam ak jullit ñi. Kon jullit bu dëggu tegu si xam-xam ñu tàggat la pour nga taxale seytaane ak nit, bu la Yàlla dimbalee du doon lu jafe.
Ndax seytaane li mu bëgg sa lay jàppee doomu aadama ba lottal ka, waaye lam bañ sa lañ koy texele doomu aadama.
Waaye léegi sëñ Ablaye, pour ñi lay déglu mën a comprendre ki seytaane jàpp nu muy mel, naka lay def ba nga xam ne kii seytaane ko jàpp?
Ki seytaane jàpp bari ne melokaan. Ki seytaane jàpp, li si nit ñi gën a xam mooy ku seytaane sàdda ba muy daanu, du wéqu di yuuxu.
Loolu bokkut ak rab.
Gaa yi ko tuddee rab rek, ndax fii Sénégal liñ miin mooy dañ naan rab, waaye rab bi du dara dul jinne bi moo suppali ko aw xeetu bàyyi ma si bàyyi ma yi ngeen xam di ko feeñu ay nit. Li lay wan ne seytaane moo koy def mooy sunu borom li mu wax si Alxuraan mooy wéral ne loolu ñu naan rab, rab yi moom da leen a tooñ rek, ndax ay bàyyi ma ñoom mënuñu suppaliku. Mais seytaane bi suppaliku moom mooy suppaliku lenn sa yooya, lu si mel ni jaan wala bar wala sa des. Sunu borom dëggal ko ci Alxuraan ne inna allazina yaakuluuna riba la yaxumuuna illaa kama yaqumu xatabu seytaane minal massi. Mu ne ñi nga xam ne dañuy lekk riba, ëllëg yoomal xiyaam bu ñuy jug, dañuy jug mel ni ñi nga xam ne seytaane da leen a sàdd, ñuy daanu ay jël. Kon moo lay war ne kon seytaane mooy daaneel nit ñi ñuy sàdd, ñu naan rab li leen daaneel, tuur yi la, maam yi la, fekk seytaane.
Waaw, loolu li tax ma la koy laaj mooy damay gis yenn saa yi nit daanu tàggoog sagoom, ñu koy jàpp di ko dabe di ko téye indi fii sangal suural yeewal, ñu ni kii rab a ko jàpp. Te ñoo ñuy wax ñu dund sa seytaan, rab la ñuy tudd. Léegi lu tax ñu koy tuumaal rab? Te loolu moom nga wax nga ni yow seytaane mooy def loolu.
Waaw, li waral loolu mooy li ma la wax sànq. Xam nga seytaan Yàlla daf ko bind mën a soppaliku jinne, jinne sax la d'abord d'ailleurs, parce que seytaane ñaar la, jinne ak nit. Mais seytaane bi nga xam ne jinne la nag, moom Yàlla daf ko may possibilité mu soppeeku nit, mais que possibilité bu mu soppeeku mala bu ko neex. Su ko neexee mu soppaliku jaan. Su boobaa bu dee ñun wolof yi la, dan naan sunu rab bi la. Bu dee bar, dan naan rab bi la. Bu dee beneen xeeti sa langue ban déggit noonu lañ koy waxee. Lu si ëpp day soppaliku jaan, di soppaliku bar, di soppaliku xaj, di soppaliku sax si njanaaw yi si li ñu xam.
Moom seytaan.
Ndax waaw, moom seytaane. Ndax dëkk bu ne làkk ba ñuy làkk am na nun ko tuddee di ko jëmmal. Moo xam guy lay ne, moo xam daqaar lay ne, moo xam guy gu ànd ak ay ndaa lay ne, moo xam leneen. Dem nañ sa bët ba duñu wax la, mais dañ naan tuur yee ko jàpp. Tur boobu am na, tuur yee ko jàpp tamit am na.
Dëgg la.
Kon moo lay won ne maam ku si ne ak maanaam idée bi ñu ci am rek nga ciy waxee.
Dëgg la.
Mais essentiel bi mooy seytaane jinne moom mooy def loolu.
Dëgg la. Waaye léegi sëñ Ablaye, bu ma la déggee day mel ni ni nga ko leerale ci seytaane ni muy def doomu aadama. Yow tey ku ñu indi tey seytaane jàpp ko ba kii tàggoo na ak sagoom ba bokkatul ci société bi, nga xam ni dañ ni kii moom disparaître na, moom mën bokkatul, moom ñàkk nañ yaakaar ci moom, ñëpp ne na dafa dof complètement. Est-ce que sëñ Ablaye mën na ko faj?
Incha Allah, ndax seytaane jàpp bu ñëwee, masal nit ki ñëw na, ñu ne feebar na, teqali ko ne ak sagoom, foofa sik maandu doo sa tëb nga ne seytaane ko jàpp, ndax loolu mandarga dafa bokk si mandargam njabarkat.
Léegi nooy def?
Li wér mooy da nga koy da nga da nga da nga bu fekkente ne maanaam teqali ko sagoom, da ngay jël sa loxo teg ci moom, am yoo def. Soo ko defee da ngay yëngal seytaane bi nga xam ne moom moo ne ci moom. Su ko defee nga jàpp ka wax ak moom, su ko defee mu wax la lan moo tax mu dugg ko ak fan la ko duggee ak yu ni mel. Ki nga xam ne aussi maam ñëw na ñu mu daanu carrément, ñu indil la ko, kooku jarul consulter, ndax kooku moom xam na ne carrément kii li yàkka dal. Ki nga xam ne aussi maanaam seytaanam nit digal na seytaanam jinne aussi nekk demal duggal ma diw, maanaam njabarkat bi toog na fi muy toog, jël kurusam wala ay mbiram def si ay débat déb ba jàpp ab jinne nekk duggal ma diw. Kooku aussi bu ñëwee ba ko consulter day wax ne carrément am njabarkat moo ko digal. Léeg-léeg nga dégg si ko xam sax danaa laan carrément sax man dama kaa bëgg moo tax ma dugg ko.
Rab bi mooy wax loolu.
Dañuy wax dañu am langage comme ñun, ndax ñoom Yàlla dafa dogal ci saxale yi ñi leen bokk nit ak jinne. Comme ñoom ñaar ñoom ñoo opposé, dañuy faral di jëflante.
Waaw, léegi sëñ Ablaye, maanaam dafa am lu ma la bëgg a laaj. Ndax léegi rab daa xew, jinne daa xew, ñëpp ay yuuxu, ñëpp a di say. Te damaa yaakaar yow mi da ngaa bokk ci ñi nga xam ni danoo dégg rab yi, jinne yi rek, gaa yi di ci yori 4x4, kër yi yaatu, ñu ne nañ dugg ci paj. Léegi dama bëgg man xam yow maanaam loolu nu mën a noo koy faje, ndax man lu ma jaaxal ngay wax nii. Léegi nag yow rab, gis naa fii ñoo xam ne dañuy gis rab duy daanu, ñu ne kii nañ ko sangat, indi ko ci sëñ bi, sëñ bi wër ko, mën naa doon sax rakkam, mën naa doon ab jarbaatam, ñu filmer ko def ko ci YouTube bi. Gis nañ fi lu ne. Man nag tuumalu ma la, waaye damaa bëgg a xam yow réellement, pour ñi lay seetaan xam yow sëñ Ablaye Ndiaye mii borom Noorul Xuraan, maanaam yow sax, maanaam moom noo koy faje, ndax man lu ma jaaxal la li nga expliqué nii.
Waa affaire seytaane moom day làmbaale comme ni ngeen koy tuddee rab ak liggéey ak bët, lépp fa lay dellu. Loola man ni ma si defee ay ñaan bu dindi ko si nit, c'est Alxuraan ak sunna la, du ko génn mukk. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la ñuy roy, moo jàngale am faj, te moo jàngale maanaam ni ñuy dindee maanaam seytaane si nit, teqale ko ak nit. Si moom lañ jàngalee tamit ni ñuy dindee liggéey ak bët. Kon képp ku koy def te di jullit, sañoo lu dul roy ka ca. Moo tax man si Alxuraan laa koy dindee ak sunna ak garab yi nga xam ne mu jarab nan ka testé ka ba mu leer ne lii da koy dindi si yoon boo xam ne yoonu sunna la. Si laa koy dindee. Tey jii malade bu gën a garaaw ba ma ko amoon, lu cas bi critique critique, du ma génn ñaar yi mukk.
Man amoon naa benn malade mooy gën a ma koy indaale. Am naa malade boo xam ni jaaxal na gaa yëpp, mooy gën a ma koy indaale.
Lu ko dal?
Jin dama ko jàpp.
Ah, bu ñëwee laa indi ka laay baktaar.
Moo koy indee nga faj ko.
Incha Allah boo ko indee ma consulter nga xam ban seytaane ko jàpp, incha Allah dinañ ko dindi.
Sëñ Ablaye, sëñ Ablaye, lamp yi leer ak micro bi neex tax bu mu toog sa jas neer bu rafet nga toog fii di wax, àdduna lay déglu. Te gis nga gaa yi dana yoon seen malade indi ko fii de. Su boobaa nag bu kenn sëñ maam Góor wutal sëñ Ablaye Ndiaye promotion, sëñ Ablaye wax yéenay déglu. Man damay laaj rek, man daal sama malade boobu dinaa ko fi indi.
Incha Allah.
Bu amee résultat nag may toogaat fii ñëpp dégg ma, ma ne ka may doon faj nga ko.
Xam nga gis maanaam ne feebar bi bari na. Àddina man la. Tax nga dugg ci.
Bari na ci de.
Loolu ku amul fu mu jëm a kay def.
Bari na ci de.
Sëñ bi loolu, ku amul fu mu jëm a kay def. Ku jamono man moo koy def. Nga xam ne kooko moom sax amaana amul xam-xam. Waaye la muy yàkkamti mooy gaaw dóor gaay pour nekk milliardaire.
Dëgg la de.
Ndax xam na ne moom yàgg yàgg day tojle. Yàgg yàgg day tojle. Waaye ki nga xamante ne moom benn daf ko doon, ñaareel bi mu doon jàngale ba am CAP, te comme xam CAP ni mu jafee ci jàngalekat. Nga xam ne moom wax dëgg Yàlla probatoire kese moo dox si diggante ak inspecteur. Sa kilifa de la arrêté bàyyi, soo bàyyiwul di nga dee baa nga dof. Kaay toog. Comme war ngaa xam ne lii ngay def nii, dóor si nit ñi du sa doon sa njiglaay.
Dëgg la.
Ndax loo xam ne soo ko deful ñu sanctionné la. Te soo ko defulee ni mu waree it ñu sanctionné la. Yaakaar naa boo soo am dërëm par bisit jubal kaa gën.
Dëgg la.
Man moo tax man dóoraate doon sama intérêt.
Waaw, boo gisee ma la koy laaj, xam nga fi ne nii ñiy déglu sax dina ni damaa yeb sëñ bi. Ak gaa yi sax ba nga bëgg sax gaa yi Yàlla bu ma gaa yi dóor. Ndax tam ni ñu di ngóor si daa yeb sëñ bi. Waaye boo gisee ñu la koy laaj mooy dafa bari ci jamono ji léegi. Waaye yow li nga wax nii ni yow ci Alxuraan nga sukkandiku, Alxuraan moom lu mënut amut. Alxuraan moom ku ci sukkandiku ay mbiram lu mu la ni mën naa ko ci paj dëgg la. Rawatina nga yaakaar Seydina Limaamu am ci ndigal tamit di ko def. Waaye gis nañ ci daal ñoo xam ne wóor na ni moom ay dóor la moom. Yow nag mënuma laa ni fa nga bokk, mënuma la tamit yaa dàq faj ci réew mi. Waaye li ma ci xam daal mooy gis naa ci ñu koy def. Yow nag moom am nga problème parce que àdduna sépp a ngi lay dégg. Malade yi ñi am rab na nu ñëw, ñi jinne jàpp na nu ñëw, ñi seytaane jàpp na nu ñëw. Sëñ Ablaye Ndiaye mi ngi fii ci Comico Bambilor ci ay boo ñëwee ci ay rek boo laajtee kër sëñ Ablaye Ndiaye, abi sëñ Abibulahi Nooru Xuraan, boo ñëwee dana la dalal. Numéro téléphone am mi ngi nekk 76 640 04 56. Kii wax na déglu, kii dox ci mbedd mi mu taxaw déglu. Numéro téléphone am mi ngi nekk 76 640 04 56. Expresso mi ngi nekk 70 305 89 37. Boo ci wootee mu wuyu la, nga wax ko soxla mu taxaw ci la si bàyyi ko loxo suñu borom. Numéro këram mi ngi nekk 285 A. Sëñ Ablaye Ndiaye.
Comme li nga wax ci fajum rab, dégg nañu ko, àdduna sépp a ngi lay déglu. Léegi maanaam ku ñu liggéey nag moom, koo xëy dañ koo liggéey ba moom lem yoroon yàqu na, maanaam ñàkk na léppam, mi ngi nit xamul fu mu jëm daal, léegi am nga ci pexe?
Waaw, bala maa ñëw ci loola, dinaa def benn précision. Bàyyiloo xel ni am ñu am affaire seytaane. Comme niñ koy comprendre ñoom rab wala àndandoo, loolu mën na causer cancer. Ndax ku ne xam na ne seytaane bu duggee nit dafay daw si aw yaram, di daw si biir deretam, si ay siditam, comme ni deretam di dawee.
Di circuler.
Te su boobaa daf koy lakk, daf koy tooke. Tooke boobu bu yàggee ci moom mën na dem ba indil ka cancer.
Seytaan day waral feebar nit ba mu indil ko cancer.
Ku ne xam na ne safara lan defaree seytaane, suuf lan defaree Seydina Aadama.
Waaw.
Waa booleel léegi suuf ak safara ba xam lu muy joxe. Ak lakka fay ne.
Ak lakka fay ne.
Loolu muy laale sa deret nag da koy suppi, bu yàggee mën na indi ay état cancer. Ci cellule yoo xam ne nii kenn toggu ko woon. Surtout maanaam li ji laal xol bi ak dende xol bi. Ndax ku ci ne xam ne xol mooy pompe deret. Loolu moom bëggoon naa ko préciser. Donte ne am na yeneen cause. Mais bii moom moo ci gën a wér.
Waa xam nga fi ne nii développement bi, pour ñu bu ñu bëggee topp maanaam seytaane si comme ni muy def ci biir nit, man xam naa ne yow ku la ci teelu rek baatu seytaan mën nañ ko bañ a génn émission bi yëpp. Ndax li ci nekk ci ay mbir dafa bëri li muy def nit ak ndaxte am na ñoo xam ne dañuy dikk rek ni ko seytaan dama ko jàpp, ñu daal jël garab suur ko defar ko ne ko sangat ko. Yow da ngay xool ba xam kii ban nan lañ ko war a fajee, est-ce que garab gi ma koy jox méngoo naag li ko war a faj wala déet?
Waaw, dañu ngay def ndax xam nga jinne yi bokkuñu catégorie. Am na jinne yoo xam ne ay majus lan, am na jinne yoo xam ne ay muslim lan, am na jinne yoo xam ne ay nasaara lan ak wala yahud. Jinne majus bi nga xam ne païen la, maanaam athée la, gëmul Yàlla, gëmul dara, kooku niñ koy fajee bokkul ak jinne bi nga xam ne jullit la. Jinne bi nga xam ne jullit la, xam nga jinne bu naafiq mooy nekk jullit dugg nit, kooku mënuñ ko fajee ni ñuy fajee païen bi.
Bokkuñu.
Bokkul, parce que kooku boo teree ayatul kursi faalewu la. Ndax xam waa jullit bi, jinne jullit bi.
Jullit, jinne jullit ji.
Su la duggee boo teree ayatul kursi faalewu la. Ndax mën na ko ni yow kooku feneen nga koy jaar. Bi nga xamante ne aussi moom yahud la wala nasaara la aussi, dafa am neneen noo koy jaari. Benn bokk ci sa morom, donte ne léeg-léeg am na yu xaw a nuroo, mais am na yoo xam ne boo ko ca boolee du dox. Kon bu nekk sa façon la.
Dëgg la.
Loolu aussi léeg-léeg sax day indil léeg-léeg ñi nga xam ne léeg ñu ngi mocc. Duñ xaw a bàyyi xel yooya ba foofu emprisonné jinne bi si biir nit ki.
Boobu dee gën a bon moom. Prisonnier ko ci ba dootul génnati.
Ok, parce que am na lu jëfandikoo di da nga koy tëj, du mën a génn.
Boobu moom baaxut.
Soo xamul ni nga koy génnee, da ngay gën a causer problème. Da ngay gën a causer problème.
Boobu moom baaxut moom.
Yooyu am na ci. Am na ñuy faj ba far emprisonné. Ndax lan aaya ban njànga aaya boobu day emprisonné te xamuñu ko. Moo tax dégg kuy mocc di mocc rek nga di ko toppandoo wóorut. Ndax xamuloo moom lam doon def lu mu ca nam.
Dëgg la.
Loolu moom mu ngi ci.
Dëgg la, sëñ Abibulaay, noo ngi lay sant bu baax, tontu yi am na solo te leer na trop. Léegi wàllu liggéey moom ndax noo def ak moom?
Wàllum liggéey, waa li ñuy tuddee njabar.
Waxuma nit kuy xëy bëgg ku bëgg a liggéey de. Ku ñu liggéey njabar ko ba muy yàqu bañ naan kii fóoti na mbiram tasaaroo na yàqule na. Léegi yow noo def ak kooku?
Comprendre naa baax li nga bëgg a wax.
Waaw.
Mooy wàllu sixra, maam njabar.
Waaw.
Xam nga njabar moom cosaan bi ku ne xam na ne njabar seytaane koy def. Moo xam seytaane jinne la, moo xam seytaane nit la.
Seytaane moom nu muy liggéey nit, nu muy defee li dem di liggéey nit?
Ah kay, xam nga ndeysaan toujours dama koy wax nañuy dellu si téere bi. Ndax seytaane yi, maanaam jinne yi, ñoom ñoo jàngale njabar, ñoom ñoo jàngal njabar seytaane nit ñi. Ngir seytaane nit ñi di leen ci jaamoo ñoom. Di leen ci wax kay, di leen ci jaamoo. Loolu moo tax sunu borom ne wala qad ja'alna li kulli nabiyyin gadduwa shayatin insi wal jinni yuuxi ba'duhum ila ba'din zuxrufal qawli ghururan. Dafa ne gàll na si bépp ab yonente ab noon ci seytaane nit ñi ak seytaane jinne yi. Léegi nag bu ko defee seytaane jinne bi di waxiw si ni nga ko mën a waxee, Seytaane nit bi. Léegi moo tax wattabaxu maa tatlu shaytaan ala mulki Suleymaan ja fa ko sunu mbor na ko sunu mbor mun tudde, da doon jàngale ne maanaam seytaane nit ñi ñoo doon jàngal nit ñi njabar muy liggéey. Léegi njabar nag nekk lu yaatu, parce que sunu borom jàngale na ko ci Alxuraan, te fa mu fa gën a insister sax mooy min charri nafasaat fi luqdi, fa la gën a jàngale. Ndax boo fekkee na sang ba sallallahu alayhi wa sallam Labib Ibnu Asam njabar ka def ci ay fas-fas. Moo tax jamono ñu bëri dañ jàpp ne ci façon njabar boobu rek moo am, muy maanaam su ma tooñ ko suñu pël yeeg léegi yenn gaay yi dañ lay fas ëf la, daal di defar ëffaat fas la ba nga ne ngodd, ba nga xam mën na laa jàpp bu doo yëngatu, mën na la sax bàyyee ba nga dem tribunal jëla yow ñu jàppale ba doo yëngatu ba doo wax.
Moom jabarkat bi.
Xakay Yàlla may na leen ko, seytaan la ñu àndal, seytaan moo leen di dooleel. Kon fekkente ne selloo rek dañ lay atteindre. Boobu am na, jabar boobu am na. Mën na la aussi, maa ni ma ko waxee sànq, am njabarkat ab jinne yónni ab seytaane jinne ne ko duggal ma diw, dofal dof loo wool ma ka na nekk dof. Loolu aussi am na. Mën nañ la aussi yónni ab maanaam ab xudaam mu jaxase la ba nga bàyyi sa liggéey, wala xabtal la nga génne oto fel la. Xeeti ñaawteef yooyu yëpp dañ koy def si njabar, ak maanaam texale borom kër ak soxnaam, wala baay ak doom, wala yaay ak doom. Nga gën a xam sunu borom sax bi muy insister si aaya bii sax, bennal mar wa zawjihi, diggante borom kër ak soxnaam la gën a insister si dañuy dëddalee si Haaroot ak Maaroot. Gars yi sax dañuy jàng Alxuraan di jëfandikoo ñaari tur yooyu nga xam ne Haaroot Maaroot la di dëddale.
Waa sëñ Abdoulaye, maanaam su ma bëggee dégg li nga wax mooy njabar moom mën naa tas àdduna.
Ah kay.
Waa léegi nag yow mi nga xamante Yàlla dimbali na la ba tey jii ku ne njabar am nga ci pexe, maanaam tey ku ne njabar yow noo koy faje ak tey, ndax ku loolu dal bu dikkoon tey ji rek bu jëflante ak sëñ Abdoulaye rek maanaam dana daal di sotti ci na mu ko bëggee.
Incha Allah faj di toj njabar doonu lu compliqué. Te gis nga li si gën a garaaw sax mooy xanaa xamoo nga traité ku jinne jàpp te moo toj njabar sax mënul ne, lu impossible la.
Waa léegi yow loo xamul fu ñu ko defee noo koy toje? Yow ki defar ki ñu njabar denc ko ca roog seen, yow léegi nga ne fii ci Bambilor noo mën a dindi loolu di man nag sëñ bi nag yaa ngi may bëgg a jaaxal.
Waaye Mactar, Alxuraan a man loolu, Alxuraan moom mën na loola, ndax xul jaa al xaq wa zahaqal baatil innal baatila kaana zahuuqa. Loolu wax dëgg lu mënta dindi, maanaam nekkul aaya bi, aaya bi sax da koy dindi, mais nekkul may maanaa aaya bi mooy xam nga njabar neen la. Njabar neen la.
Dëgg man neen de moom.
Njabar neen la, su dëgg ñëwee da koy màbb.
Dëgg la de moom.
Wa kalimatullaahi al-ulya, kàddug Yàlla moo féete kaw. Ba sa des suuf laa yéeféeri seen kàddu moo féete suuf. Kon ku ne xam na ne kon dëgg bu ñëwee dafay màbb ak neen, te Alxuraan mooy dëgg.
Dëgg la de, Alxuraan mooy dëgg.
Alxuraan ne dëgg.
Loolu moom dëgg la.
Moo tax loolu du problème. Te li si gën a yéeme mooy loola sang ba jàngale naka liggéey nañ ko, ñu wàcc ay suuraat mu jëfandikoo ko sa na mu ko xamee. Liggéey ba dañ jàngal na ay saxaabaam nan sa ña nga xam ne maam tàggat na leen. Nañ koy dindee ba suñu mag yu baax yi ba egsi suñu nii, loolu egsi ñun ñëpp xam nañ ko.
Dëgg la.
Kon liggéey buñ def diggante asamaan ak suuf sax, Alxuraan da koy dindi.
Alxuraan tëliwut ci dara.
Di nekkul Alxuraan moo tëliwul, mais Yàlla tëliwut. Nekkul Alxuraan moo tëliwul, mais Yàlla moo tëliwul.
Dëgg la.
Ndax moom si boppam moo garanti ne moom bismillahi la yadurru maa ismihi shay'un fi ardi wala fi sama.
Waaw sëñ Ablaye.
Kon kay wax dëgg Yàlla lu Amatul lu
Sëñ Abibu. Sëñ Abibu Laay, damay dégg rek say wax rek. Loo tàmbale rek ci suñu borom nga koy wàcc teerale ci. Te dafa am ñoo xam ne damay gis ñu ñaankat yoo xam ne daal day mel dañuy def kaari kaari rek, day mel ni ñoom ñooma. Te yow sa mbir ci suñu borom nga koy tàmbalee, te ci suñu borom it nga koy teerale ci. Loolu secret la buñ la jox la, wala da nga koo da nga da laa neex rek ngay maanaam wan nit ñi leen man Yàlla laa gëm rek noonu nit ñi dégg la.
Du secret, loolu du secret, ndax même yahut bi am na tawhidu rububiyya ak uluhiyya, ate bi am na tawhidu rububiyya.
Waaye man alhamdulilah, jullit laa, judd ci, ñu yar ma ci, ma màggasi sama maam tàggat ma si ay valeurs yi jullit. Njabootu Seydina Limaamu gépp ñi ma xam ñëpp tàggat ma ci loola. Comme ku si mel ni maam Alassane Laay mu Seydina Ababacar ak Baye Nji nag ak ñoom papa maam ñi ma xam. Kon yaakaar naa su ma waxee jëmale ko si Yàlla du kéemaan, lu war la. Te Yàllaa fi ne nag. Ku jàpp ne dangaa mën, bis dina ñëw nga xam ne mënoo, jël fu la kenn yeddewul, jël fu la kenn dul naxe.
Dëgg la.
Jàppal ne mbir mi Yàlla la rek, doonte ne boo tegee Yàlla ne waaw, ndax dara gënut Yàlla. Sooy tàmbali, looy tàmbalee bismillah, soo paree alhamdulilah, kon foofa Yàlla génne.
Yàlla rek a Foofu Yàlla kese la.
Fu mu fa génne? Kon secret nag am na, waaye secret bi secret bi Yàlla, Yàlla moom secret yi, ñun ñi moomuñ secret yi.
Maanaam daal yow fi ne ko njabar jàpp moom bu ñëwee rek suñu borom dina dogal nga tàqale ko moom.
Incha Allah.
Ak nu mu ko mën a def.
Incha Allah.
Ak nu mu ko mën a jàppee.
Incha Allah, ndax sek njibar yi am bu we njibar yi am gars yi sax ñoo siy tegginal naan daa am njibar bu weex ak njibar bu ñuul. Da nga ko sa dégg ba sa leen si téere yi, da nga ko siy gis. Waaye njibar daaw musa ñuul, musut weex, ndax asxaabu zulumaat lan ñooñu ni zulmaani yi. Kon seen mbir mënta ànd ak weex, ndax weex ci leer lan nga xam. Xamu nga ci lëndëm.
Sulmaani yu mooy?
Zulmaan yu mooy ku jëfandikoo maa ay bagage ci seytaane. Xam-xam boobu lañ tuddee zulmaan yu.
Yow doo jëfandikoo yooyu noonu?
Déet, man sama fii xam nga na laa ko tuddee, centre bi fi may liggéeyee. Nuurul Quraan. Leeruk alxuraan.
Loolu bëggoon naa la ko laaj ndax dañ ko tàmbali, dama bëgg ne ba ca fin ma laaj la ko te dinaa la ko laaj.
Waaw.
Ndax man fajum rab ñi ma ci gis ñu koy faj. Sunguf la ñuy jël, jël ay reen, jël ay béjjén, jël ay laar, takk morsoy xong, indi ay petaaw jal ko. Sanga la nag ba nga mel ni ku dugg ci ku sippee ci dex. Yow nga mën ne da ngay faj rab, dindi ko ci nu mu gën a gaawee, ku ñu liggéey, ku ñu kort, da nga koy dindi ci nu mu gën a gaawee te doo jëfandikoo maanaam loolu.
Comme sunguf ak reen. Sunguf ak reen.
Waaw.
Sunguf ak reen ku ko dindi si faju alxuraan ak sunna da ngaa xam.
Ah, loolu mën a nekk nag sëñ bi yow tam sëñ Abib.
Ndax Yàlla moo wàcce alxuraan. Moo yónni yonente bi jàngal ko nit ñi faje, xamal ka sanga ba si jamonoom daan joxe garab. Kon garab gu mu joxe mu faj nit, nit fajoo ca wér. Kon garab googu dafay dellu si fajum alxuraan ak sunna. Ndax lem rek, lem sunu borom moo ko garanti ci alxuraan.
Moom lem.
Ne day ne maanaam ak maanaam médicament daf si ne. Ba sanga ba am na benn bis benn waaye feebar ñëw ne ka sa nga biiru mbokk day metti. Mu ne ko jox ko lem. Mu ñëwaat ne ko day metti. Mu ne ko xanaa jox nga ko, mu ne ko ah kay. Troisième fois ba sanga ba ne ko sadaqallaahul azim wa kazaba batna axiika. Ne ko Yàlla wax na dëgg, waaye ngeen baal ma, sa biiru mbokk day fen. Ndax sunu borom moo garanti alxuraan ne lem day faj. Ba mu demee jox ko sala biir ba sedd. Te joxe na yeneen xeeti garab yoo xam ne dañ ko doon jëfandikoo.
Kon daal su ma déggee sax mooy maanaam sunguf reen mënees na ko jëfandikoo ci lu dul xam-xam bu ñuul.
Mu nekk jëfandikoo si lu xam-xam bu ñuul.
Waaw.
Ndax sunguf ak reen fekkoo leen ñu ñuul. Da nga leen def, dañoo fekk sa garab, garab gay sàbbal sunu borom. Comme ni ko sunu borom waxee. Wan najmu wa shajaru yasjudaan. Naka biddéew bi ak garab yi dañuy sàbbal ñeel sunu borom. Kon kay ñoom ñu ngi sàbbal sunu borom di sujjóot di santa. Kon ñoom ñu ngi si xadara borom bi di santa leer yee jolli. Kon ñoom ñu ngi woon si leer. Ñoom ñu ngi woon si leer, nekkuñu ci lëndëm. Képp ku ñëw nag jëfandikoo suñu turu borom, jël ko na nga ko war a jële te rax ko ca dara lu ca bokk. Moo xam xas ba la, moo xam reen ba la, moo xam sunguf ya la. Loolu kese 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 sans alxuraan ak wala leneen day dox, ndax ngaa fexe garab gi mànd ci leer Yàlla ba pare.
Waaye léegi garab dox.